Alhamdulillahi walabdulillahi wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa asxaabihi dawi alfadli waljah. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Wa baad, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre Ndaanaan, ñu ngi sant Yàlla, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla te di sàkku ci yéen ñaan, di leen ndokkeel bu baax ci weeru koor wi, di jël ak yéen benn programme boo xamante ni ci weeru koor bi lañ koy jël incha allah. Mu nekk ay sagesse yuñ leen di jox chaque jour, jëlee ko ci téere Ayyuhal Walad bu imam Abu Hamid al Ghazali. Ayyuhal Walad en français mooy "Ô mon enfant". Kon téere bi wane na ne ci ndaw lay wax. Nañ ko déglu, lu am solo la. Yàlla ñu Yàlla may ñu jëriñoo ko bi zaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Pour wax kan moo imam Abi Hamid al Ghazali ak wax tamit kan moo lan moo waral téere bi yépp am na solo, waaye day xaw a jël temps ñu dawanteeg téere bi ci solo yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk. Seydina Ali karamallahu wajhahu daan na ko wax, Baay Ñas tamit daan na ko toxal ci ay téeréem, mooy taarifu rijaala bil xaqi lal xaqa bir rijaal. Xamee leen góor ñi ci dëgg, waaye bu leen xamee dëgg ci góor ñi. Bi maanaa bu ñu gisee xikma yi ci nekk rek, jëriñoo xikma yi, loolu doy na walis ñuy xam lan moo sabab téere bi. Waaye ku ko bëgg a xam tamit, incha allah bu ñu ko defalee ci commentaire bi dinañ ci jàppalanteeg moom incha allah. Première sagesse bi nga xamante ni moom indi na ko mu Abu Hamid, ginnaaw ba ko taalibeem laajee ay laaj, muy tontu ci ay tontu yu fasaaxa macha allah. Mu ne: ayyuhal walad, an nasihatu sahlun wal mushkilu qubuluha li annaha fi madaqi muttabici alhawa murratan id ilmanaahi maxbubatun fi qulubihim wa ala alxusuusi liman kaana taaliba alilmi alrasmi wa mushtagilan fi fadli nafsi wa munaaqibi dunya, fa innahu yaxsabu anna alcilma almujarrada lahu sayakunu najaatuhu wa xalaasuhu fiih wa annahu mustaghnin an alcamal, wa hada ictiqaadu alfalaasifa, subhaana Allahi alazim. Laa yaclamu hada almaghruur annahu xiina xassala alcilma id lam yacmal bihi takunu alxujjatu alayhi aakidun, kama qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama caalimun laa yanfacuhu allahu bi cilmi. Mu ni yow sama doom, xamal ne laaye biir wala conseiller lu yomb la, problème bi kay mooy nangu conseiller yi. Mu ne ndaxte ñu bari ci ñi sàkku ñu leen di conseiller sax dañuy topp seeni bànneexu bakkan rek, waaye du wut ngir am njëriñ li. Mu ne wa xaasatan nag ñeel ñi nga xam ne ay boroom xam-xamu téere lañ, xam-xam yi ñuy bind, ak ñi nga xam ne dañuy soxlawoo mbirum bakkan ak mbirum àdduna. Mu ne ndaxte bari na ci ñoom ñoo xam ne dañoo foog ne bu ñu amee xam-xam bi kese boo xamante ni xam-xamu diraaya la, mën na leen a jëriñ ci seen boroom. Mu ne te loolu moom mooy gëm-gëmu philosophie yi. Mu ne sell ñeel na Yàlla, Yàlla sell la ci loolu. Mu ne na nga xam ni loo mënti am ci xam-xam, loo mënti am ci alal, loo mënti am ci àdduna, bu fekkee boole wookaak jëfee ko ci jaamu Yàlla lu gërëm loo Yàlla, xamal ne perte lay doon, te day doon loo xam ne day àtte woog yow suba yowmal qiyaam. Mu ne comme ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee: ashaddu nnaasi adaban yowma alqiyaama aalimun laa yanfauhu llahu bi ilmi. Ki gën a bon mbugal suba yowmal qiyaam mooy boroom xam-xam boo xam ni jëfewul xam-xamam. Def benn entre parenthèse, indi benn histoire bu ndaw. Waa ji jaamukatu Yàlla la, boroom xam-xam la, waaye dafa nekk ak ñoo xam ne dañuy moy Yàlla, waaye moom dafa doyloo boppam rek, du leen tere lu bon, du leen digal lu baax. Yàlla yónni Jibril ne na dem xalak mbooloo moomu. Ba mu ñëwee Jibril, ba mu ñëwee gis ne am na fii kuy jaamu Yàlla, boroom xam-xam, mu dellu ci Yàlla wax ko ne ko am na ku fa nekk nag koo xamante ne kat day jaamu Yàlla nangam nangam. Yàlla ne ko bihi fabda, commencé ci moom. Ndax lan? Gis na ne ñu ngi may mooy te xolam sax naqariwul ba mu jóg pour saafara loolu. Kon doyul sax ci nit ki pour muy jaamu Yàlla kese, waaye dafa war tamit di digle lu baax, di tere lu bon. Alquran nee na: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar.
Yéen yéen a gën ci xeet yi nga xam ne maa leen génne ci biir nit ñi, maa leen tànn ci biir nit ñi. Ndax lan? Da ngeen di digle lu baax di ko def, di tere lu bon di ko wattu. Mu ne wa ruwiya anna al Junayda qaddasa Allahu sirrahu ra'a fi lmanaami ba'da mawtihi, wala ru'ya fi lmanaami ba'da mawtihi, fa qiila lahu ma alxabar ya Abal Qasim? Qaala taaxat tilka alcibaaraatu wa faniyat tilka alishaaraatu wa ma nafaana illa rukaycaatun rakacnaaha fi jawfi lleyl. Mu ni ki ñuy wax Junaydi nekkoon boroom xam-xam, nekkoon tamit suufiyanke, aarif billah, ba mu gaañoo am na ku ko gént. Mu ne ko sëñ bi, naka xaal bi foofu? Mu ne ko na nga xam ni mellal yi ñu doon mellal, wax yu rafet yi ñu doon wax, joxoñ yi ñu doon def, lépp yi ñu doon def ci Yàlla yépp yépp naax saay na. Mu ne dara jëriñuñu lu dul ay rakaa yu ñu doon def ci guddi gu lëndëm. Mooy daal dara jëriñu lu dul jaamu Yàlla bi nga xamante ni moom lañ doon def ci guddi yi. Ñu yamandiku ci benn ci ñaari xikma yi ba beneen suba incha Allah ñu continuer yeneen ahkaam yi nga xamante ni yeneen xikma yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir téere bi, muy yeneen sagesse. Di wax ne nañu bàyyi xel bu baax kon ci jëfe ndigle yi tey moytu tere yi. Loolu kese moo am njëriñ, muy ci Ramadan ak lu dul Ramadan. Dañuy wax à chaque fois nit ki bu mu nekk Ramadan yi, bu mu nekk nit koo xamante ne ci Ramadan rek lay jaamu Yàlla, waaye na jaamu Yàlla ci mboolem weer yi. In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.